Buntu bii ñu war a nafar nag mooy al bayu. Bayu mooy jaay, maanaam jaay ak jënd. Ndax liy mbir tey mbir mooy ku jaay rek jënd nga, ku jënd it jaay nga. Dangaa joxe ñu jox la, lañ la jox danga koo jënd, la nga joxe danga koo jaay. Buntu la bu yaatu, bari ay masala ak i bànqaas, moo tax dañ ci indi ay tomb yu néew. Buñ ci noppee beneen yoon ñu indi ya ca topp ba fu soob Yàlla. Al bayu nag jàngalekat yi ñaare dañuy wax al buyoo, ndax jaay daa bari ay xeet, daa bari ay façon ak i anam, am ci yu lislaam gërëm daganal ko, nangu ko, am ci yu lislaam dàq tere ko, am yoo xam ne da cee teg ay charte. Bu charte yi dajee rek mu baax, bu charte ya bu ca dara xëttee, bu dara ca charte ya manqué, mu bokk ca njaay yu yàqu yu lislaam gërëmut yi. Waaye ku ne xam ne ne jaay ak jënd yàgg na ci kaw suuf lool. Dañuy wax sax ne mësta jóg ci kaw suuf, ndax moo dund gi ñoo ànd. Fu ay nit di dund rek jaay ak jënd di am. Te bu ñu waxee jaay wax nañ jënd, ndax képp ku jënd rek jaay nga, ku jaay it jënd nga. Da ngaa joxe ñu jox la, la nga joxe jaay nga ko ak lu mën a doon, lañ la joxe jënd nga ko. Kon bu yoox moomu nga xam ne mook dunduk doomu aadama ñoo ànd, lu mënta ñàkk la ci kaw suuf. Lislaam ni mu matalee ci ay àtteem, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne lépp rek diggante jaam bi ak boroomam la, mu jàngale ci àtte yu mat yu leer. Geneen wet gi, beneen xaaj bi ci lislaam muy muamalaat, muy jëflante yi. Dañuy wax ne fiq, al fiqul islaam yi lépp ñaari bunt la. Benn bi mooy ibaadaat yi, jaamu Yàlla yi tàmbalee ci julli ak laab ma koy jiitoog ya ca aju, teg ca woor ak azaka ak xaj Makka ak yooyu nga xam ne nit kaa ngi koy def, te la muy def dëgg-dëgg digganteem ak boroomam la, yoonu keneen daanaka nekkut ci. Beneen xaaj bi mooy jëflante yi nit ñi di jëflante ci seen biir, ak ni nit di jëflanteeg yeneen mbindeefu Yàlla yi muy dundal ci kaw suuf. Yooyu yëpp ci muamalaat yi la. Muamalaat yi bari na lool, waaye buntu ba ca ëpp solo gën caa yaatu mën nañoo wax ne mooy jaay ak jënd. Bi lislaam ñëwee nag ak matam ak mataleem ci ay atteem, leeral ñaari xaaj yooyu yëpp muy ibaadaat yi ak muamalaat yi, tax na lii di jaay ak jënd lislaam gannaaw lut ko benn yoon. Ay aaya alquran yu bari wàcc na ci, ay xadis yu baree bari wàcc na ci, di jàngale ak di leeral lu aju ci bu. Kon jaay ak jënd ni mu àndeek dundu doomu aadama, taqoog moom ba mënta ñàkk ci benn jamono, mënta ñàkk ci benn barab. Loolu tax na jaar na ci jaaruwaay yu wuute. Fu jamono toll rek jaay ak jënd dox kem na ko jamono ja sàkkoo. Lii xew tey muy xaalis yi nga xam ne mooy dox ci àdduna, bim demeegul ni ay jamono nit ñi daanañ jaayante ka jëndante al zahab, muy or, wala al fidda, muy xaalis bi nga xam ne moom la aji xarala ji di liggéey di ci defar ay takkaayam. Daan nañ ko yóbbu ca marché ba di ko jaayante ka jëndante. Waaye la jiitu loolu jaay te ba léegi sax mi ngi am yu ci baree bari jaar na fi, mel ni jamono soppi na ko, waaye teewul ay jeexitam des fi ba tey. Jaay daana dox ci anam gi ñu tuddee muqaayada. Muqaayada mooy weccoo. Maslan yow ab téere nga yor, ab téere nga yor, waaye dangaa soxlawoo lool ab montre wala ab rajo. Borom montre ba moom it soxla na téere bi. Téere bi ci xaymaam ak xaymaam montre bi méngoo nañ, nga jox ko téere mu jox la montre. Loolu jaay jaar na ci anam gi diir bu yàgg ci barab yu yaatu ci kaw suuf. Nga xam ne nit ñi dañuy muqaayada rek, kenn ku nekk daal la ngay soxlawoo ci ay jumtukaay, pare nga pour joxe say jumtukaay ngir jot ca jumtukaay ya nga soxlawoo. Ba fii àdduna toll tey nag, alhamdulilah, mu mel ni gën naa jàppandi ci ni mbir yi bindoo ak ni mu nosoo.
Waaye li ñuy njëkk leeral ci masailu bayon, masala mi njëkk leeral, masala mi ñuy njëkk leeral ginnaaw biñ xamee ne masailu jaay ak jënd moom ñëpp ñëpp la yitteel. Bu kenn xalaat ne ab commerçant koo xam ne liggéeyam mooy jaay kooku rek moo war a yittewoo masala yi, ndax nañ ko waxee nit li feeg mi ngi dund ci kaw suuf rek mi ngi jënd wala ma ngay jaay, te saa bu jëndee jaay na, bu jaayee jënd na. Kon masala yi bépp jullit la yitteel. Li ñuy njëkk leeral muy ñaari façon yi nga xam ne kii commerce dana dox ci benn ci ñaar yi. Dafa am jaaykat boo xam ne moom day idaara, am keneen koo xam ne day ixtikaar. Idaara nag mel na ni mooy li gën a yaatu, jaaykat yu bari moom la ñuy jaayee. Loolu mooy lan? Mooy jaaykat bi nga xam ne moom bu wutee am marchandise am teg marchandise mi ak njëg dong ko fi bàyyi. Bu ko jëndee tey tey, bu gisee njëg tey, wala sax ba mu ko jëndee ca marché ba ma ngay ñëw yegg seegul, am na ko ko soxla ko, pare na pour jaayaat lépp. Loolu moo gën a bari ci anam yi nit ñi di jaayante ko jëndante. Waaw, loolu it di njaay moo xam ne alhamdulilah rabbil alamin sharia da koo daganal, te alquran borom bi wax na ne wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba, danañ ci ñëw, ndax jaay daa xaw a niroo ak li ñuy tuddee riba, doonte wuute nañ. Yàlla nag moom mi àtte ay àtteem di rëddal ay jaamam yoon yi ñuy jaar, moo daganal jaay, xaraamal riba. Buñ ci yeggee daañ ci ñëwaat. Waaye ñu xam rek ne xeetu njaay moom ñuy tuddee idaara, nga xam ne jaaykat bi daal lépp lum jënd saa bu gisee njëg ku ko jaral rek pare na pour jaay ko. Beneen façon bi muy ixtikaar, foofu moo mat a taxaw, doonte ñu bari ñi ngi koy def, waaye jàngalekat yu bari rawat na téere yi jàngale fiq, balañ laa tuddal baatu ixtikaar ca buntëb azaka nga koy fekk, ñu jàngal la ay masailam ci azaka, kuy ixtikaar naka lay génnee azaka, lan moo ko war ak lu ko warul. Waaye atteb ixtikaar, ndax ixtikaar moom dagan na wala daganul, balaa ñuy ñëw ci atte bi ñu xam ixtikaar mooy. Ixtikaar xeetu yaxantu la, yaxantu mooy commerce, maanaam jaayin la woo xam ne kii liggéey ci anam googu bu jëndee marchandise mi, marchandise am lu mu mën a doon, parewul pour jaay ko léegi. Bu client ñëwoo nit moom fasul yéene jaay, jaayagul léegi, day bàyyi ba jëmmi jamono, bàyyi ba mbir mi lim ko jëndee woon ak li muy jar tey yokku na lu bari, cher na lool. Moo xam kii jënd ab dund la di ko denc ba jamono joo xam ne dund day jafe lool mu door koo jaay, wala beneen marchandise bu mën a doon rek, loolu la ñuy tuddee ixtikaar. Ixtikaar nag ndax dagan na? Bëgguma guddal ci indi ay nusuus, indi ay texte di wax ne téere sàngam wax na ci lii wala borom xam-xam sàngam wax na ci lii, waaye nam gën a gàttee rek, dafa am ci borom xam-xami lislaam yi ñu wax ne ixtikaar mutlaqan, ixtikaar ci marchandise mu mën a doon rek lu xaraam la. Te la tax ñu wax ko it ci ay xadis lañ ko teg, doonte xadis yooyu ñi wax la neen am nañ ci yeneen déggin. Moo tax am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne déet, ixtikaar xëy na am fu muy xaraamee waaye du fépp, am na ci marchandise yu mu xaraamee waaye du yëpp, am na jamono yu muy xaraam waaye du jamono yëpp. Waaw, loolu nag wuute la buñ nangu, wuute boroom xam-xam yi ci masala yi dañ koy wax lu bari. Léeg-léeg wuute bi lu mu rëy rëy, ñaari wax yi lu ñu soree sore, lu ñuy niru niru lu safaanoo, ñaari wax yëpp dañoo wér. Lu ca waay def rek def nga lu wér, lu ca waay roy roy nga lu wér. Ni ko boroom xam-xam yi di waxee, man xallada aalima laqiya Allaha salima. Loolu buñ ci bëggee am misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés jox na ndigal ay saxaabaam, soññi leen ngir ñu dem ci barab boo xam ne la leen fa yóbbu mooy jihaad, ne leen bu kenn julli tàkkusaan te yeggoo ca barab ba muy Banu Qurayza. Gaaña di dox ba tàkkusaan jot, Am ñu ne ah, loolu day moo ko wax, waaye soññuñu ngir ñu dox dox bu gaaw, ngir bëgg ñu gaaw a yegg moo tax mu wax ko, waaye julli kenn du ko yéexe. Kon ñun dañuy julli, daal di julli door a continuer seenub dox. Am ca mbooloom ñu ne déedéet, comme yonent bi nee na bu kenn julli tàkkusaan te yëggoo, nun duñ julli te yëgguñ. Ñooñu dox nañ ba gannaaw timis lañ door a yegg, door a julli tàkkusaan. Waaye ñaari kuréel yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a nangul liñ def. Loolu nag alhamdulilah li ëpp ci wuute yi ci lislaam noonu la demee. Nga xam ne ña julli ci yoon wa ñooña ñoom waa maqaasid lañ, maanaam ñoom bu ndigal ñëwee ci alquran wala ci yonent bi dañuy xam jubluwaay bi lu waral ndigal la, di jëf lu méngoog jubluwaay ba. Doonte ndigal li mooy lii, waaye lu tax yonent bi wax ñu lii mooy bëgg ñu dox dox bu gaaw, waaye julli duñ ko yéexee daal di julli. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo dem ba yegg ne lu mën a xew rek ñoom duñ julli ndax lii la yonent wax, ñoom dañoo bàyyi xel nusuus yi muy texte yi yem ci. Te alhamdulilah bi nga xamee ne ñaari kuréel yépp rek loolu ñu def lu jub la, lu baax la, lu dëppook àtteb Yàlla ak yonent bi la. Ci wuute yu baree bari yi borom xam-xam yi wuute ci masala yi, yu ci bari ci bunt boobu lay dugg. Am nag yeneen xeetu wuute yoo xam ne moom dëgg-dëgg benn wax ba rek mooy doon wax ja jub ja wér, laneen la day doon njuumte, doonte ña ko wax léeg-léeg ñu doon ñu màgg, ñu am wàccuwaay yu kawe ci lislaam. Loolu nag doonte lu am la, mel na ni bariwul lool ci masala yi. Ci buntu bii di ixtikaar, lenn na ci borom xam-xam yi gis ne dafa xaraam mutlaqan, ñenn ñi ne déet, doonte yonentu wax na ci lu ci yonentu wax sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis yu bari wax na waxi ku tere xaraamal ixtikaar, bal waxi ku ca tëkkoo. Am na xadis buy wax ne képp ku ixtikaar li jullit ñi war a dundee diirum 40 fan, 40 fan rek ku ko jënd dund bi jullit ñi war a dundee denc ko di xaar mu cher wala mu jafe nga jaayee ko lu la neex, yow dañ nga set nga wecc ci Yàlla, Yàlla dañ na ci yow. Ak yeneen xadis yu bari. Foofu nag fi la wuute bi bàyyi ko. Ñenn ñi xadis yi ci boppam la ñuy njëkk a jam di ci wax ak doye de yu ni mel, doonte xadis yi bari na bari goo xam ne kenn mënta jam yépp mu doon lu wér. Lii mbir tey mbir mooy xadis yi am na ci wér, waaye mu des dégginu xadis yi. Ñu ne ixtikaar bu dee ab dund la, lépp loo xam ne nit ñi moom la ñuy dundee, bu dee Sénégal lu mel ni ab ceeb la wala dugub la ak yi nga xam ne moom la nit ñi dundee, yooyu ixtikaar ko xaraam na. Bu dee loo xam ne du ab dund, moo xam suuf la wala leneen lu mën a doon rek, loola dagan na. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax loolu. Ixtikaar la ca xaraam mooy li nit ñi war a dundee nga jënd ko, denc ko, di xaar mu manqué, kenn amatu ko wala néew na lool, ñëpp soxlawoo ko, nga jaayee ko lu la neex, mu métti lool ci nit ñi. Waaw kay, ñu ne foofu la ixtikaar xaraamee. Foofu nag li ñu fiy njëkk a génnee comme masala mooy ixtikaar bu ñuy wuute dagan nag daganul, ñi ko xaraamal mutlaqan ñoom seen wax leer na. Ñi wax ne dagan na ci yenn mbir yi, xaraam ci yenn mbir yi, dagan ci yenn jamono yi, xaraam ci yenn jamono yi, ñooñu it dañuy jàpp ne lii di aw ñam moom, lii di aw ñam daanaka xaw nañoo maase ci xaraamal ixtikaar ko. Waaw, maanaam daal ci gàttal wuute bi taxaw na, waaye bu dee aw ñam la lu nit ñi di dundee la, rawat na denc gi nga koy denc dana tax mu jafe nga jaayee ko lu la neex, loolu moom ñëpp dañoo dëppoo ci ne lu xaraam la, lu mat a wat ndiku la. Kon ci gàttal ixtikaar lu nit ñi di dundee, denc ko, denc ga di waral mu manqué ci marché bi, njëgg yokk, nit ñi di ko soxla di am jafe-jafe, loolu moom lu xaraam la. Yemul ci ñam wi, waaye lépp loo xam ne it lu mënta ñàkk ngir nit dund, masalan yi nit ñi di sol ak Jumtukaay yi nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo ngir am fuñ dëkk. Xam nga doomu aadama yi mënta ñàkk ci àdduna ba mënu koo ñàkk mooy ñeent yi borom bi garantaloon sunu maam aadama keroog bi mu koy wàccee ci suuf, ne ko demal waaye warlul naa la fa, doo fa xiif, doo fa rafle, doo fa mar, doo fa ñàkk dëkkuwaay. Dañuy wax ne ñeent yi rek mooy yi nga xam ne darura la, nit pour mu dund mënu koo ñàkk. Faw muy lekk, faw mu naan, faw mu am fu mu dëkk, faw mu am lu mu sol sutural awraam. Bu manqué benn ci yi rek daanaka dootul dund wala dootul dund dund gu nite. Kon lépp loo xam ne rek nit ñi mënuñ koo ñàkk, moo xam lu ñuy lekk la, lu ñuy naan la, lu ñuy jëfandikoo ngir solu la, lu ñuy jëfandikoo ngir dëkk la, yooyu di ko ixtikaar ëpp naa def, ndax ki koy def ma ngay bëgg a dugg ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dara ci àdduna jarul nit ki di coupé digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Mu des nag yeneen yi nga xam ne doonte doomu aadama yi soxla nañ ko, waaye du soxla su tar, du loo xam ne mënuñ koo ñàkk, wala buñ ko ñàkkee seen dund yàqu, wala mu doon dund gu doye di lool ba dootul nite, yeneen yu mel noonu. Ñii daganal ixtikaar ci mboolem marchandise yi jëm foofu ci lañ ko daganalee, waaye lépp loo xam ne moom day laal dunduk nit ñi dañ ko soxlawoo soxla soo xam ne du luñ mën a ñàkk, te loolu garab yi ñuy fajoo ci lay bokk, ndax faju bokk na ci jamono ji rawat na yi nit ñi gën a soxlawoo, xawuñ koo mën a ñàkk, bokk na ci gën a cher ci dund bi, te doomu aadama mënu koo ñàkk ngir jàngoro yeeg wéradi yu bari yi. Amma yeneen yi nga xam ne nag moom bokkul ci buntu boobu, doonte doomu aadama yi soxla nañ ko ngir gën a baaxal, gën a jekkal seenu dund, yooyu ixtikaar ko wax nañ ne aayul ci ñi daganal ixtikaar. Ñu génnewaat foofu beneen masala, ginnaaw bi ñu xamee ne alquran lu bari ci àtte yi da koy ijmaal, wa axalla allahu al-bay'a, Yàlla daganal na njaay, loolu day mel ne xeeti njaay yépp dugg nañ ci biir. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi Yàlla wàccee ci moom alquran dafa am sas wum ko bayloo. Sas wi mooy na leeral alquran, wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Wàccee nañ ci yow téere bi ngir nga leeralal nit ñi lii ñu wàcce, lii ñu wàccee mu jaar si ci yow, waaye ilayhim ca nit ñi la jëm. Wala allum yatafakkarun, amaana it nit ñi danañ xalaat. Bu Yàlla waxee yonent bi leeral, nit ñi danañ jëfandikoo seen xel. Loolu mooy indi ijtihaad ak farlu borom xam-xam yi ba leeral liñ leeral ci diine ji yépp. Moo tax bi Yàlla daganalee jaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sas gi ko borom bi sas ci alquranul karim, looloo tax dundam gi lépp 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 rek alquran la. Ay waxam yépp alquran lay leeral, att yim att yépp, ay jëfam yépp, liñ ciy jàng yépp rek alquran lay leeral. Moom la sayyidatuna Aïcha tënkoon ne jikkoom moo doon alquran, dundam gi yépp rek alquranul karim la woon. Yonent bi nag ginnaaw bi alquran daganalee njaay, moom moo leeral xeeti njaay yi baax yi dagan yu bari yu mu fa fekkoon nit ñi daan ko jëfee ca jaahiliya, mu tere ko, xaraamal ko. Ci biir alquran it danañ fa fekk yenn aaya yoo xam ne day tere yenn yu ñaaw ak yu jaaduwul yoo xam ne jaaykat yi dañ koy defante wala lenn ci ñoom dañ koy def, te ku ne xam ne ne loola du lu baax. Lu mel ni tatfiif nga xam ne borom bi dajee wàcceew saar waylun lil mutaffifin. Waaye daal liñ bëgg a tënk fii mooy ci nusuusu alquran bi sifatin amma, borom bi dafa daganal njaay, yonent bi mu sant mu leeral xeeti njaay yi dagan ak yi nga xam ne yu xaraam la. Ixtikaar mi nag, ixtikaar mi ay nassu yu leer jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, doonte ci xadis yi wax ci ixtikaar bëri na ci yuñ jam, wax ne yu doye di yu wérul la, waaye am na ci yoo xam ne mënee su koo jam. Kon nassu yi koy tere moom am na, waaye lan lay tere? Ndax ixtikaar lépp lu ñuy jaay ki jënd lay tere, wala ci ay jamono rek lay tere ixtikaar mu dagan yeneen jamono, wala ci ay mbir la ko tere mu dagan ci yeneen mbir? Loolu la ñuy indi ci audio. Xam nga illa bi tax Ixtikaar di xaram ci ab dund ak lépp lu mel ni moom, illa bu leer la, bañ lu sonal nit ñi, fitnaal leen ci yiñ mënta ñàkk. Loolu moo tax boroom xam-xam yi génnee ci biir illa boobu masala yu am solo. Masala yooyu mooy lan? Léeg-léeg mbir yi demee noo xam ne bu ixtikaar amul ci la nit ñi di loru. Masalan léeg-léeg nawet wàcc na, yiñ bayoon lépp ñor na, bari na, waaye yomb na lool, lambu na, mi ngi yàqu sax ci loxo baykat yi, ñi ngi koy wanteer ci marché yi. Bu ñëpp ne ixtikaar daganul bàyyi ko noonu, lan moo ciy topp? Mooy loolu ñoroon jàppandi, lu baree bari dana yàqu dem ci neen. Buñ doxee tuuti ñu soxla ko duñ ko mën a gis fenn. Moo tax boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy bàyyi xel maqasid, muy jubluwaayu sharia ci ay àtteem, dañ naan lu mel noonu bu amee, commerçant yi ñëw jënd loolu lambu ak di yàqu denc ko, ñoo dimbale nit ñi. Maanaam buñ deful woon loolu, buñ defutoon loolu, ci la jafe-jafe bañ doon ragal di am. Kon loolu buñ ko sañoon sax duñ wax ne dagan na bu boobaa, waaye dañ naan loolu lu rafet la, lu baax la, ndax buñ ko deful rek jafe-jafe mën naa am. Moo tax lii mbir tey mbir ñu ne kon ixtikaar du luy xaraam ci jamono yépp, ndax xilla bi ko tere dañ koo xam, te xilla ni ko boroom xam-xam yi usul yëpp jàngee day wëndeelu di ànd ak àtte. Bu xilla ba soppi ko, àtte ba day soppi ko. Waaw, sagam bañ a sonal nit ñi ci li ñuy dundee ak yi ñuy soxlawoo te mënuñ koo ñàkk moo taxoon ñu tere ixtikaar. Tey nag buñ ixtikaarul ci la nit ñi di sonn, ci la jafe-jafe di am ca kanam tuuti, day jaadu lool ñu ixtikaar. Moo tax buñ boolantee wax yooyu ak wuute yooyu yëpp, liñ ci génnee comme natija, résultat biñ ci amee ñun, natija bi ñuy génnee ci wax ji jeexalee ko bind bi mooy jaay ak jënd. Buñ ko xoolee ci wet gii ñu doon waxee mu doon ñaari xaaj. Idaara moom lu dagan la mutlaqan, li fekk jullit baa ngi jaay lu dagan a jaay, di ko jaay ci anam yi sharia gërëm ku ni jaayee, maanaam amul yeneen ak yeneen yu rax ca njaay ma ba xaraamal ko. Beneen bii di ixtikaar nag wuute da cee am. Wuute nag bu amee ci lislaam dañuy fekk ñaari aaya. Borom bi wax ne fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla kem seen kàttan. Wax ci beneen aaya ne yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla dëgg dëggi ragal Yàlla. Mu mel ni nit ñi ñoo tolloowul. Am na ñoo xam ne seen wàccuwaay mooy mastataatum, am na ñoo xam ne xàqa tuqaat yi ku ca bëgg a bokk yi ñuy wuute baax na baaxul yépp da ngay baax. Luñ naan dana màtt ak du màtt rek yow doo laal. Waaw, moo tax ku ñiy jëfandikoo xàq tuqaat yi moom dañuy wattandiku ixtikaar mutlaqan ci façon am yépp. Ñii nga xam ne nag ñoo nekk ci maqaama mastataatum gis ne ixtikaar nañ ko teg ci taabal ñu xool lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko ak lim ci wax, muy illa yu ñu xam. Kon li feeg buñ ko defee la taxoon mu tere ko am, nañ ko wattandiku, nañ ko tere, nañ ko xaraamal. Waaye buñ demee ba illa ya dàqu mu doon lu dagan. Buñ demee ba buñ ko deful ci la illa ya di taxaw day def ga sax day doon lu jaadu, day doon lu rafet, day doon lu baax. Loolu ci gàttal moom la ñuy génnee foofu. Maanaam ñu xam ne ixtikaar bu dee ci dund la ak yi nit ñi soxlawoo mënuñ koo ñàkk, te yow mi koy def xam nga ne lii ngay def la muy jur lu leer la fi yow. Mooy mbir mi bu ma ko jëndee wala bu ma jëndee lu baree bare denc keneen def ko, fañ jëm rek mooy buñ doxee nangami weer mbir mi day manqué ci marché bi, nun rek ñoo koy defe. Bu boobaa nag lu ñu neex lañ koy jaayee, nit ñi soxlawoo ko di ci sonn lool. Loolu moom jullit da ko war a wattandiku moom. Loolu mooy anam gi nga xam ne daanaka wuute buñ itibaar amu ci. Xaw nañoo dëppoo ci ne lu xaraam la, doonte dëppoo ci maslaay fiq yi yombul. Waaye bu dee loolu dàqu na, yaa xam loo mën a jënd, rawat na muy ci jamono joo xam ne mbir mi daa lambu, mi ngi yàqu. Yow am nga jumtukaay ak man-manu boo ko jëndee mën nga koo denc, mën nga koo ñoŋal ci ay mbir ba du yàqu. Buñ demee ba nit ñi soxla ko nga génnee ko jaay, loolu moom Nit ki mën na cee am sax tiyaaba ci jubluwaayam bu rafet boobu, te bu ko deful woon jafe-jafe mën naa am. Mu des nag yeneen ya nga xam ne moom laalut ab dund, bokkul ci daruriyaat yi nit ñi mënta ñàkk. Waaw, yooye moom ixtikaar dagan na wala daganul, foofa da nga fay fekk wuute boo xam ne bu taxaw la, wuute boo xam ne jàpp naa ne day dellu ca lañ njëkkoon a wax, muy man xallada aaliman ci masla mu mel noonu laqiya Allaha salima. Waaw, kii jàngat daal wala kii déglu mooy xool la ko ci doy rek mu jëfee ko, te insha allahu bu dajeek boromam day doon koo xam ne ku set la, ku jaanam wàcc la. Balaa ñuy taxaw ñu leeralaat lañ waxoon ca njëlbeen ga, fuqahaa yu bari balaa ñuy jàngale ixtikaar ña nga ca baabu zakat, muy buntab azaka, di wax kii ixtikaar naka lay génnee azaka. Waaye taxaw foofa wala balaa ñoo jàngale loola ne la ixtikaar dagan na wala xaraam na, ñu bari defuñu ko. Loolu nag liñ ciy jàngee, maanaam leeral gi ñuy leeral ay masalam ci azaka tekkiwul ne daa dagan, ndax lii mbir tey mbir mooy nit mën naa liggéey ci lu sharia gërëmul, fàggu alal ci anam gu xaraam, teewul bu azaka waree da koy génneel azaka. Foofu lañ bëgg a jeexalee. Li ñu war a leeral fii mooy képp koo xam ne mi ngi fàggu alal ci anam goo xam ne anam gu xaraam la, mu wóor ko ne alalam ji ni mu ko amee baaxul, Yàlla gërëmul, yonent bi gërëmul, ndax daa xaraam, kooku day xool ñaari façon xaraam yi naka la ci alalam xaraame. Alal joo xam ne borom daa liggéey ci lu baaxul, masalan daa jaay am ñollu sàngara wala yu ni mel ba jëlee ci alal, alal jooju doonte moom moo ko moom, nim ko moomee moo baaxul, lu xaraam la, waaye bu matee nisaab azaka war ci, da ko war a génneel azaka. Bu faatu woon bàyyi ko fi, ña ko war a doon dañ ko war a doon ci moom. Ku mu ameeloon bor fayee la ko, wala nga liggéeyal ko mu fayee la ko, wala mu may la ko, lay mbir tey mbir mooy dagan na nga jëfandikoo ko. Loolu benn xaaj la. Beneen bi mooy alal ju xaraam joo xam nag xàqi keneen la. Masalan nit ki daa ëpp doole keneen nangu alalam, wala da ko ginnaaw, da ko sàcc jël alali jàmbur, wala mu nax ko jël alalam. Alal ju mel noonu moom mooy alal ji nga xam ne kii ko yor dëgg-dëgg moomut ko. Moo tax nu mu mën a toll bu azaka jotee lislaam santut la nga génnee ci azaka. Boo faatu woon bàyyi ko fi sax, ñi la war a doon xam ne fii la alal ji jógee, sañuñ koo doon ci yow, ndax alal ji ki ko yor da koo moomul. Benn baat la ci lislaam wax ak moom mooy dellool yëfi jàmbur. Bu la ko mayoon sañoo koo jël, même bu la ameeloon bor bëgg laa fayee alal ju mel noonu nga xam ne noonu la demee, sañoo jël loolu, ndax wóor na la ne kii lim lay jox du moomeelam, moomeelu kaneen la. Rawat na bu la ko mayee wala sax mu liggéeyloo woon la bëgg la koo fayee, yooyu yëpp du dagan nga jël ko, ndax lim lay jox da koo moomul, xàqi kaneen la. Waaw, alal jooju borom du ko génneel asaka, bu faatoon bàyyi ko fi kenn du ko ko donn, ndax lan da koo moomul. Kon yaakaar naa ne mën nañoo taxaw foofu ba beneen yoon incha allahu ñu ñëw ci yeneen masala.